Lënd gi muy internet bi, lu ëpp ci gone yi foofu li ñuy bindante ci seen biir ci làkk wolof lañ koy bind.
Dëgg la.
Mu mel ni niñ ko ragalee woon léegi ñeme nañ ko léegi ndax jàppandi gum jàppandi. Loolu nag ñi ngi ñaan mu jëm kanam. Télé yi léegi ñi ngi koy waxtaane. Boo xoolee débat yi ëpp solo ci réew mi ci wolof lañ koy wax, te loolu mooy li jaadu. Am réew bu bëggee jëm kanam day bàyyi xel yaari yëf, muy làkkam ak lekkam. Réew mu dul lekk ak lekkam du làkku làkkam, dees na ko làkk wër. Kon fexe ba làkk wi ñu delloo ko ca cosaan ca nam doone woon, di ko wax te ñeme ci, bañ cee yaras. Yaras mooy complexe, ñu bañ cee yaras, dégg nga, di ko wax te di laaj di bind. Jàpp naa ne bokk na ci li nga xam ne day dundal làkk wi. Bokk na ci it liy téye làkk wi mooy ndaw ñi di dellu ci mag ñi di gëstu di laaj. Bokk na ci li dundal làkk wi wolofal yi ñuy bëgg a ñëw ci kanam incha allah. Bokk na ci làcc wi gën a denc, wi gën a dëxëñ, wi gën a dott waati wolof yi nga xam ne nekkoon na fi, te ku gëstu ci biir boo demee da nga ko ci fekk. Xam naa dinañ ci ñëw. Kon sëñ Baye Cheikh, noo ngi am mbégte bu baax ci tomb bii ngeen jël muy thème bi. Thème nag ci wolof mooy wëppa.
Mooy?
Wëppa.
Wëppa.
Wëppa mooy thème.
Wëppa.
Ngir wan la ne lépp lu ñuy wax ci jamono rek mën nga koo wax ci wolof, ci wolof yu wóor.
Fati
Tey su fekkoon ne da ngaa xëy sa téléphone batterie bi déchargé te nga am koo bëggoon a woo mënoo koo jot, nga ne naa ko envoyé vocal, téléphone bi fay, nga ne xaaral ma dem ci ordinateur bi ci kaw taabal ji envoyé ko vocal, wax Pape Cheikh mu wax Pape Djibril mu dem marché jëndal ma fa benn tiise bu verte ci 12 mètres. Fi mu ne li may wax lépp yéen xam ngeen ne war ngeen ko dégg. Mais bu ma ko doon wax ci wolof dëgg-dëgg, damay wax ne damaa xëy sama jollosu.
Jollosu.
Jollosu mooy téléphone. Jollosu ñun biñ koy génne ñu ngi ko jëlee ci jollosonte bi mag ñi daan def. Bu njëkk téléphone ginnaaw ci ay buum la njëkk a jaar, mag ñi daan nañ jël cunkóori fas ak i xànc, jël xotti leket, ñi ne ca tool kër ba, ñi ne ci kër gi, ñu ci jokkoo. Jollosante mooy distance booy def ci diggante nit ak nit ci waxante. Léegi nga ne kon damaa xëy sama jollosu yasara gi yàccee ko, mooy batterie bi déchargé. Yasara gi yàccee ko mooy ku amul énergie. Bi yasara gi yàccee ko te am na ku ma bëgg a envoyé audio, da nga naan nga am na ku ma bëgg a badd vocal, badd mooy envoyé Mu yónnee.
Badd mooy yónnee.
Comme téléphone bi fay na, nga ne damay dem ci ordinateur bi ci kaw taabal ji. Nga ne ma dem ci kaw nosukaay gi ci kaw cempotang ji. Cempotang mooy taabal, nosukaay boo mooy ordinateur. Ngir ma wax Baye Seex mu dem wax Pape Djibril mu jëndal ma ca marché ba. Nga ne moo wax Baye Seex mu wax Pape Djibril, Baye Djibril mu dem fa jaba jëndal ma fa tiiset bu verte ci 12 mètres. Nga ne ko ndimbalu nëtëx ci 12 ñay.
Lan lu nëtëx?
Ndimbalu nëtëx ci 12 ñay.
Ok, 10 ñay.
Waaw.
Ñay mooy mètre.
Mooy mètre, waaw. Loolu nag lépp lees di wax ci jamono ji wutal nañ ko ay waat ci waati démb yi yoo xam ne mënees na ko waxe. Kon mi ngi fi.
Parce que yenn saa yi dañ naan am na baat yoo xamante ni mëneesu koo wax ci wolof.
Lépp nag mënees na ko wax ci wolof. Am na ci yoo xam ne dañoo.